Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Xam naa niñ leen ko annoncé woon ci fajar rek, incha allahu ñu fas yéene tàmbali jataay bi nga xam ne tey ñu ngi ko jagleel laylatul xadra, waaye ñu ngi ko jagleel doomi Sëñ Tuubaa, ndax ñii ko sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou bu waxee rek, képp ku ni soxna May ni laylatul xadra, waaye moom it dafay bàyyi ak njaboot, te njaboot googee yokku ci lu bari, am ci taxawaay bu rafet. Kenn ci ñoom sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma jiite ñi koy taxawe, incha allah mu ñëw ubbi ànd liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom la bokk di ko àndal, incha allah. Jërë ngeen jëfati.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mboolem mbokki As-Samadiyya yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru tedd wi, di leen ziyaar, di leen ki ndokkel, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen baalu àq. Nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital kii di sëñ Abdou Samad, suñu waajur, di suñu xarit, di suñu lépp, di rafetlu bu baax rek taxawaayam ci yoon wi, te nekkul loo xamante ne bii tim lu bees la, ndax man xam naa ci dara. Wax naa ko, waxati ko, lii ñuy def ci màggal gi nii ci wàllu communication mooy njëkk jël yóbbu ñu ci RTS, lijjanti ko ba Babacar Diagne may ñu ko. Loolu foog naa 2001 la woon, ñu waxtaan RTS yi fa la commencé ba tey télé yëpp ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon moom day mel ni yëngutum ci wàllu communication nekkul loo xam ne lu yees la. Mu seex jéego bii nag, te sunu borom itam ak maamu ja barkel ko, ndax moo tax ba As-Samadiyya tey dem ba toll nii mu toll, ñu di ko ñaan yàlla mu dem ba doon ay télé yu mag yu ëpp ay CNN ak yeneen télé yi gën a siiw ci àdduna si, lépp rek ngir tasaare njàngalem sëriñ bi. Kon sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, di la ñaan nga jot li ñu nuyoo boobu mboolem mbokk yi nga seqal groupe bi ak mboolem kilifay yoon bi. Di am mbégte mu rëy nag ci seq mbokk yi waxtaan ci li nga xamante ne bii moo di guddi gu tedd gi ñu dëgmal, muy di guddi Laylatul Qadr. Te ku ne Laylatul Qadr ne soxna May, ni ko sëñ Abdou Samad waxe léegi, ndax da ko tànnoon ngir liggéeyal ci waajuram, ndax xam ne guddi guddi alxuraan la, ci la alxuraan wàcc, di guddi goo xam ne moo gën 80 at ak lu topp. Moo xam ne Sëriñ Tuubaa alxuraan mooy li ko gënaloon, mu ne kon day mën naa dakk sëñ bi ci alxuraan. Loolu moo taxoon mu koy def. Tàmbali ko 1950 ca Daaru Muxti, boobu ay atam ki zaahir bari wutoon, waaye kenn ku ne xam na pas-pas ba nga xam ne moom la làmboo woon, ak takku ga ak taxawaay ba nga xamante ne bii amoon na ko, ak xam nga ma xamoon itam nag Sëriñ Tuubaa, ndax yàlla ko baaxe woon kii di Cheikh Mamadou Moustapha ak kii di Cheikh Mamadou Fadal, ñu yar ko, jàngal ko, def ci moom sëriñ bi ba xamutoon lu dul loolu, lu dul loolu itam yitteelu ko woon. Moo taxoon mu tànn guddi gi ne da ci liggéeyal waajuram Sëriñ Tuuba. Soxna si nee na man ma agsi, man maa fëggal sama bopp bunt bi. Nee na bi ma fëggee bunt bi, nee na sëriñ bi daal, ah waaw, kookum doon, kookum doon. Mu ne ko mën a Maymuna. Mu ne ko Maymuna, looy dox na nga ni guddi na di looy dox na nga ni. Mu ne ko Mbàkke di dama toggal après Serigne Touba, te xam ne yaay Serigne Touba ci kaw jamono, ma naa la ko indi. Mu ne ko waaye Maymuna, xaaral tuuti mu ubbil la, ndax kenn ku ne xam na Sëriñ Fallu foo tudd Serigne Touba rek mu daanu jël. Nee na Sëriñ Fallu ne ko ca bunt bi. Soxna si nee na ma taaj bool bi ci kanamam. Nee na sëriñ bi ubbi ko, gis ñaari ginaar dong. Parce que nag yëpp mu yéemu ca lool, ni ko ay moom am nga Pastef di, waaye na nga xam ne da nga dem ba ci ay gëléem. Lii la ko Sëriñ Fallu wax. Moo tax soxna si bi fi bëgg a jóge, fu ne nit di fa indi ay nag, ñi di indi ay gëléem, ay baax sax indi nañ ko fi. Sëriñ Fall Fall mu Seebu Sakkoor mi moo ko wutali woon baaba, ndax boobu day rey di rey di rey ba caag mu ne ren de baa daa bëgg a rey Sëriñ Tuuba. Démb rek Sëriñ Fall Abdou Sakkoor ñu ngi ci waxtaanaat.
Nga xam ne lu dikk rek da nga dégg mu ne ah lii de xanaa moo la Sëñ Fallu waxoon nag. Kon guddi gi noonu la ko soxna si tàmbale ak Sëriñ Fallilu. Soxna si daa ko def ca Daaru Muxti ba mu jotee ndigalu Sëriñ Fallu loole. Li may dikkaat rek ci digg su gàtt ci Amadou Maxtaar boobu, ginnaaw bi mu demee ba nekk UNESCO, soxna si bu daa nettali xissa bi da ngay dégg mu ne ah ka ma indi woon de léegi mu yilif àdduna si. Kon xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo am solo. Loolu parenthèse bu ndaw rek bu ma doon def. Amadou Maxtaar moom mën na ngeen ni sax kóllëre googu moom mi ak njabootam mi nga dox diggam ak waa kër gi. Kon soxna si di wéel guddi gi di ko def ca Daaru Muxti, di ko fa def, nga xam ne bu guddi gi ñëwee ay berne lay def, woo waa dëkk ba ñu fanaanee jàng ci këram ba bët set. Nee na mel at lu ko defut, muy at ma nga xam ne tabax na Daaru Musti, am na tabaxam bu fa nekkoon ñi nga xam ne mbir nañ kër ga, am na tabax bu fa nekkoon, at moom la ko tabax, ndax kër gi itam, ndax comme dañuy wax histoire rek loolu day mat indi, ndax kër ga la ca jotale soxna si. Nee na bi nga xamante ne bii maam Thierno génn àdduna bañ taxaw ko ba noppi, ba ñu toppatoo gannaawam, Sëñ Modou Moussa dafa dikk wax jabaru borom Daaru Muxti gi, nee na may mun a day Daaru Banaan dafa sori, damaa bëgg mu jege si ma ndax may mun a mënumaa sori. Nee na boobu Sëñ Abdou Xudoos moo ko ne ah man de bu dikkee mën naa ko jox sama kër. Si mënu saa ne ko déedéet, may mun a day ci néegi Thierno yi lay dëkk, ndax Thierno da leen a jur jur ko. Loolu moo sabab Sëñ Modou Awa Balla daggal foofee kër soxna si ci biir kër borom Daaru Muxti, ndax kër gi yëpp Sëñ Modou Awa Balla moo ko moom. Kon loolu dama ko doon indi rek ngir histoire, ndax itam day am yooyu dafay ma di xamle. Kon foofee fa la ko soxna si daan defee. Nee na mel at moom ko defut mooy tabax ba, at moom tabaxi at moom 1955 la. La ma ko xamal ci tabax ba, bañ ko tabaxee ba noppi dañoo bind ca kaw 1955, nga xam ne kon boo gisee tabax ba da ngay xam ne tabax bi 1955 lañ ko fi defoon. Nee na boobu sax am na koo xam ne da doon wax naan soxna May da leen moom màggalut nag ndax tabax daa yóbbu gafaka gi, da ko daan dett ndeysaan di reetaan. Nga ne mel ni at moom la soxna si deful Laylatul Qadr. Waaye bu dul loolu, ba mu ko tàmbalee ba ni mu fi jógee en 99, at mu nekk màggal na màggal gi, di ko def Daaru Muxti, di ko def Daaru Muxti, di ko def Daaru Muxti, ba ni nga xamante ne bii indi na ko Daaru Wahab. Bi mu ko indi Daaru Wahab ci jamonoy Sëñ Abdou Lahad la, moom itam Ndakaaru gépp di ko fekk ak waa Touba ak njabootu Serigne Touba gi. Daaru Wahab def nañ ko fa ba ay 1984 85, du ma mën a dugg ci at mi ban at la. Ni nga xam ne nag moom noonu la ko daan defee, weesu wutoon la nga xam ne mooy njàlbéen ga la ko taxoon a jóg, ndax dana woon damay liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Loolu am na at moo xam ne sëñ Moussa Saliou ñëw na fii def fi discours. Ba mu defee discours da ko de day yow day jam nga sëriñ bi, ndax jam nga sëriñ bi ci xol la ko wax, ndax sëriñ bi alxuraan la bëgg, alxuraan mooy xolam. Kon nag boo dakkee alxuraan nag jam nga sëriñ bi ci xol. Alxuraan joojee nag sëñ soxna si tànnoon ngir liggéeyal ci sëriñ bi, moo taxoon ba at mu nekk soxna si danaan bay ay tool ca Daaru Wahab. Tool bi tool Sëriñ Tuubaa la ko tudde woon. Tund wépp la ñuy woo, ñoom ñooy dikk di ko bay si. Mu jël ay njabootu sëriñ bi def leen ci ay jëwriñ. Nga ne boobu sëriñ Tuubaa yëpp boo xamante ne bii bisu soxna santaane na, mën naa la wax ne la Tuubaa kenn du des, kenn du des. Ci mujj gi ku mel ne sëñ Basum sëñ Fallu mii moo nekkoon jëwriñ, ànd ko ak ñoom sëñ Abdou Samad, ñoom ñooñu, ñoom sëñ Abibu, sëñ Modou Mahfous, ànd ko ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Sohaybu. Mën naa ne njaboot sëñ Tuubaa kenn des. Ku mel ne sëñ Cheikhouna itam am na jamono moo nekkoon jëwriñ yi jamono sëñ Abdou Lahad, ndax boobu sëñ Abdou Lahad moo daa yebal ay dongaam ñuy dikk di liggéey si tool ba heure bu liggéey ko jote. Waaye la ci am solo mooy soxna si la mu ci jublu woon mooy dajale njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci genn keppaar, ñu bokk yendu, ñoom ñëpp àndandoo dem ci tool yi, ndax soxna si ci boppam day dem ci tool bi ñu tegal ko ab toogu mu toog. Sëti Sëriñ Tuubaa yëpp itam nekk ci waar wi, kenn ku nekk di liggéey di ñaq. Kon loolu jublu na ko ca.
Waaye leneen lam ci jublu woon itam nag moo di boo xamante ne bi tool bi ñor na ba ñu jaay gerte gi, lépp loo xam ne jóge na ci da koy dajale def ko fi benn barab. Boo xamee ne dajale na xaalis bi, da koy denc, du ko laal. Bu weeru koor teroo, mu génne xaalis bi fa nga xam ne fa la ko dencoon, ndax moo amutoon compte banque, xamu doon sax luy loolu. Mu génne xaalis fa nga xam ne fa la ko dencoon, dal di jënd yónnee ay ambulong teg, ambulong lay wax. Buñ dikkee teg ambulong yi, muy bind daadee kaamil sàngam, jumaa gi nag lay jiital, bu noppee teg ci njaareem, benn teg ci Poroxaan, benn daadee kaamil ci biir réew mi ñu xam ko du manqué. Noonu la koy def ba daadee kaamil yépp mat, ba xaalis bi jeex tàkk, mu jël nit jox ko oto ne ko demal yóbbu ma lii, ne leen nañ ma jàngal Serigne Touba ay kaamil ci guddi gi ñu jëm. Nga xam ne mi ngi fiy jógee boobu kaamil yi ëppoon na 12 000. 12 000 foog naa mooy 10,002. Daan nañ ko wàcc ci ay kaamil, te fi ñu toll nii itam loolu sax dafa yokk, dinaa ñëw ci kanam tuuti. Kon tool Sëñ Touba boobee moom daan jël di ko jox daare kaamil yi ngir ñu wàcceel ay kaamil sëriñ bi ci guddi gi. Leen lam ki daa def itam mooy ay berne yu dul jeex, ndax la ko sëriñ Fallu waxoon ne ko danga dem ba di ci rey ay gileem, boobu mujj na li nga xam ne moo fi ñëw ci ay gileem ak li nga xam ne moo fi ñëw ci ay nag kenn xamul nu mu toll. Waaye bu dikkee soxna si li muy wax moo di genn kàddu rek la am, bu fi dara des, lépp dañu koy rey. Ñam yi itam mooy gën taxal boppam, bu fi dara des, bu fi dara fanaan, lépp dañ koy joxe ci guddi gi. Nga xam ne kon lim nga xam ne daana ko ci berne kenn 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 xamul nu mu toll. Lépp lu fi dikk dana ko defaat ci bis bi, du nangu dara des. Léeg-léeg di dikk day bari ba da nga dégg mu ne ah waaw, baatu Sëñ Tuubaa dama bëgg a fayee fii nag, ndax moom fii tax ko woon di liggéey. Li wax na ma ko budd benn ñaar ñi ko miin itam ku ci nekk wax na la ko. Baatu Sëñ Tuubaa dama bëgg a fayee fii, liggéey Sëñ Tuubaa rek moo am njariñ. Te nag boo xamante ne bii bis bi weesu na, bu xëyee ma ngi waajal bisu déwén. Bu bis weesoo rek, bu xëyee rek ci àjjuma ji ci la tàmbali waajal bisu déwén. Noonu la ko jàpp woon. Boo musaana ñëw ci kër gi, mbooleem bool yi, mbooleem fu muy nekk, loo gis rek Laylatul Qadr la ñuy bind. Nga xam ne maanaam moom mooy mandargam kër Soxna May, bool yëpp loolu lañ ci bind. Njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom ñëpp itam bu ñu àggee ba ca bis ba, ñoom ñëpp lay dajale, kenn du manqué. Am nay jamono Sëñ Sall ambassadeur mu leen boo moo magoon ci ñi fi daan teew, daan jiite jataay bi. Sëñ Sall ambassadeur moom danaan dikk, Sëñ Muntaxa mi danaan ñëw, Sëñ Cheikh Say, Sëñ Abdou Samad moomu, kenn daawoon manqué njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waa kër Sëñ Fallu yi kenn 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 du manqué, ndax ñoom bis bi dañ ko def bisu Sëriñ Fallu, ndax la nga xam ne joxe woon na ko ci ndigal ak nag lam ci dog woon ba tax bis bi mel nii. Kenn du manqué mboolem kër sëñ Tuubaa yëpp. Sëñ Moustapha Lo daa dikk muy doomu yooyu, Sëñ Modou Lo Ngaabu mi kenn du manqué. Buñ dikkee ñoom ñëpp da leen di wax na ngeen fi doge si, nga xam ne boobu mën nga ne mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci moom la ñuy doge. Buñ dogee ba noppi itam mu yebal leen ca waxtaan wax. Buñ demee foofu itam, buñ demee def waxtaan, ñu bari ci ñoom daan nañ fa jël ay kaddu Sëñ Moussa Sall yi nga xam ne doon na ko def bii du benn waxtaan rek, yu ci baree bari foofu la ko doon defee. Am na jamono sax moom danaan toog di fekke waxtaan wi. Kii di Ablaye Niang itam moo nekkoon ab jàngkatam, moo ko daa jàng. Ablaye Niang da daa fanaane jàng ba bët set. Su bët setee nga xam ne kenn nelawut, waaye soxna si day toog, Ablaye Niang dikkaat tàmbalee jàngaat. Fu jataay boobu nag njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi la ko daa seqal, mboolem sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne boobu mën nga ne soxna Xadi Fatma moo ci magoon ak ku mel ne soxna Asu Buri, ñoom ñëpp dañ daan toog teew. Soxna si toog, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen googu, sët yu mag yooyu yëpp dañ daan ñëw teew. Soxna si toog, Ablaye Niang di yendoo jàng, nga xam ne day fanaane jàng bët set, mu xëy, bu ñu xëyee yor-yor bi soxna si ñëw génnaat, ñooñu ñëw wër ko, Ablaye Niang yendoo jàngaat. Kon soxna si guddi gi nii la ko daan dundale, liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan, di bay tool boo xamante ni tool bu Laylatul Qadr la ko tudde woon, toolu Sëriñ Tuubaa, lu ca ñore mu def ko ci ay amblong, Yónnee ko daale kaamil yi, ñu wàcceel sëriñ bi ay kaamil. Li nga xam ne itam mi ngi ñëw ci bis bi, moo xam nag la, moo xam gileem la, moo xam baale, lépp itam genn kàddu lay am, bu fi dara des. Bu ñu rayee ba noppi, ba togg ba noppi, mu ne ñam yi bu fi dara fanaan. Kon nii la daan def: jàng alxuraan, jàng xasida, berndeel taalibi Sëriñ Tuubaa yi. Ñaari ganaar yooyee nag la ci gën a yéeme te li wane ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo am njariñ, moo di ne dañoo dem ba ci at Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa laaj ndigal Sëriñ Abdou Lahad ne ko man de damaa bëgg a fay soxna May lam defaloon sëriñ bi ci ñaari ganaar yam ko doon jox. Ne ko dama bëgg ñaari ganaar yooyee ma di ko jox at mu nekk 2000 ganaar. Te ba mu koy tàmbali booba jamono ji melagul nii. Sëriñ Abdou Lahad jox ko ci ndigal, nga xam ne at mu nekk boobu Sëriñ Bassirou Sarr day jël 2000 ganaar andi ko, ne ko ganaar gu nekk ful naa ko 1000 jox ko soxna si. Ba tey jii njabootam gi loolu dañ ko wéy. Léegi sax nag yemuñ sax ca 2000 ganaar ya, ay gëlëm lañ ci boole ak i nag at mu nekk ñu indi ko ci bisu Laylatul Qadr bi. Kon noonu mooy ni nga xam ne noonu la soxna si daan màggale. Bépp tabax boo xam ne itam mosu ko tabax, loolu itam ci kanam ñëpp la. Da ngay maanaam da ngay dégg mu ne mbaarum Laylatul Qadr lay wax. Bu dee ca Daaru Waxaaba am mbaar la fa def, am mbaar la fa def. Bi mu ñëwee fii tim am mbaar la fi def. Bi mu defee terrasse yeet, boo génnee mu ne mbaarum Laylatul Qadr. Boo duggee itam da ngay gis décoration bi lépp xasida Laylatul Qadr moom la ñuy décorer tabax bi. Nga xam ne kon fii moom da koy def uniquement ngir Laylatul Qadr. Kër gi nga xam ne moom def HLM itam da koy def 98, ba mu ko defee itam dañuy jagleel naa ko Laylatul Qadr. Nga xam ne kër ga sax lam fa def bëriwut. Boobu bu fa la ñuy doge, bu guddee ñu defee fa cérémonie bi. Nga xam ne daal moom day mel ne léppam da ko jaayante woon jox ko guddi gi ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Suñu borom itam nangul ko loola ba 1999 bi nga xam ne soxna saa ngi dem, booba jullit yëpp ñoo maase defandoo guddi gi, muy comme ni mu mel nii ren ji rek, mu nekk 20 guddi ak juróom ak juróom-ñaar. Bi nga xamee ne guddi gi jàll na ñetti ay bis, moom lañ soxna si tegaat génn àdduna. Dañ ko def alxames, bëccëgu alxames bi, guddi gi di 27, alxames di delsi ba delsiwaat ba delsiwaat ca waxtu suba teel ci la soxna si génn àdduna. Nga ne kon 3 semaines net moom la defaat ginnaaw moom lay du xadare boo xamante ne du ko bokk ak mbooleem jullit yi. Kon day mel ne ci at mooma mboolem jullit yi dañoo maase ànd nangul ko, ànd ak moom guddi gi, gunge ko ñett ay bis mu demaat. Ñu baree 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 bari ca guddi googee ci lañ ko gëj a gise. Te boobu kenn lu ñëw ba xam ne soxna si am na lenn loo xamante ne bi gàllankoor na ko wala gaar na ko, mu def ko ba lépp jàll, ñett ay bis mu génn àdduna. Kon soxna si noonu yi noonu daan dund la guddi gi. At moom itam bi mu demee xam nañ ci loo xam ne sax ñu xañ na xamuñu ko woon, ndax ginnaaw ba ku jaale si rek da nga ne ah man de soxna si am na bool boo xam ne yónnee woon na ma ci ab barkeelu, dama bëgg bool ba ngeen bàyyee ma ko ma di ko xoole. Nga xam ne kon boobu itam bernde yi ak teraanga yi bu leen terlee fii ci kër gi ba noppi itam kenn ku nekk da leen toppaat benn par benn, kenn ku nekk mu yónnee la waat say teraanga sa kër, fii ba Ndakaaru, fii ba Thiès, fii ba Ndar, kenn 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 du manqué. Kon soxna si noonu la daan taxawu guddi gi, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi yi, mu tànnoon ko di ci liggéeyal way juróom mu tedd wa Serigne Touba ci li nga xam ne moom la Serigne bi gënoon bëgg, mu di alxuraan. Mu dem nag bàyyi fi njaboot gi en 1999, bàyyi fi soxna Bali ak sëñ Mouhamadou Mahfouz. Ñoom itam mi nga xamee ne soxna si war na leen ginnaaw, la nga xam ne moom la ñu njëkk a def mooy ne duñ ko wutal benn bis bu bis bi nga xamante ne bii mooy bis bi mu tànnaloon boppam, ñu wéyale du xadar ka luñ man ak luñ mën, luñ am ak luñ amul, seen lépp ñu def ko ca xetal ci itam nag njaboot gi. Loolu moo tax ba maa ngi koy wax bëgg démb, Boo jëlee ko mel ne Soxna Bali, wutoon dara yi boppam, bëggutoon dara itam ginnaaw soxna si, léppam roy soxna May ci la ko defoon. Ba ci lettre yi nga xamante ne mooy lettre tontu yi nga xam ne soxna si moom daan bind, te sëñ Cheikh naa bindoon ko ci loxoom, nga ne soxna si moom daan joxe at mu nekk muy tontu daayira yi. Lettre yooyu moom la soxna Bali teewoon di ko def ay photocopie at mu nekk, di continuer di ko joxe ba ni fi jógee. Lettre yooyu la ñuy joxe, nga xam ne kon amul dara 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 loo xam ne jëm na ko soppi wala dara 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 loo xam ne jëm na ko moomal boppam. Lépp loo xam ne soxna si daana ko def, moom bu xëyee ba jant bi so ci loolu rek lay nekk. Ndam lu mu am gannaaw Yàlla loolu moo ko may, roy doomi Serigne Touba, jéem a teg tànkam fa nga xamante ne bii fa la ko tegoon, donte xam ne ñoom kenn munta mel na ñoom. Ànd ko nag ak sëñ Moodu, ñu ànd ànd bu rafet, nekk benn. Soxna Bali boobu guddi ki mu ne ñun kat dañoo bëriwul nag, loolu daan wax ñaanal leen ñu gàddu guddi gi yóbbu ko foo xam ne tey jii itam bu soxna si dellusiwaatoon, sëñ Moodu mi fi xamante ne bi moo fi des tey jii du am kersa, ndax fu mu toll woon rek yóbbu na ko foo xamante ne bii raw na ko. Bu dee daayira yi fi mu toll nii dafa gën a bari, bu dee mbooloo mi dafa gën a bari, nit ñi nga xam ne guddi gi dafa yokk, fànn goo ko jël rek dafa yokk. Ba ñu toogee rek moom la mu njëkk a wax mooy bis bi du sama bis, bis bi bisu Serigne Touba la, soxna si daan ko def. Kon fii ma toog dama fee toogal mbokk yi, waaye mbokk mu nekk am nga sañ-sañu di ko toog fii ma toog di dox li nga xam ne moom la soxna si daan doxal. Ndax soxna si noonu la meloon, dafa jaboote woon ñëpp, mboolem njabootu Serigne Touba gi, muy njabootu deret di njabootu pas-pas, kenn desutoon. Kon sëñ Modou itam taxawaay boobu bi moom la am ba barki dem bi ñu def en première bi, waxtu at mu nekk da koy baamu. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li muy njëkk a wax. Kon loolu mooy yaatal bi nga xam ne danañ ko yaatal ci wàllu xam-xam, nga xam ne kon lépp loo xamante ne bii ñi ngi koy def ci njàngum Alxuraan mi, moom itam tey jii dafa yokk. Mboolem daare kaamil yi nga xam ne soxna si daan leen jox addiya ngir ñu jàng wàcc ay kaamil, daare kaamil yooyu amu ci benn boo xam ne surtout génn na ca liste ba. Am yeneen ay daare kaamil yoo xam ne yu bees yu juddu la dikk di ci wàll si, nga xam ne kon liste bi dafa yokk. Moom itam fu weeru koor teroo, sëñ Moodu day jël alal ju takku, moom itam def na soxna si daan def, toog def lépp ci enveloppe, yónnee ko mbooleem daare kaamil yi, ñoom ñëpp ñu wàcce ay kaamil ngir addiyey Sëriñ Tuubaa. Li nga xam ne mooy xew li nga xam ne berne yi nga xam ne soxna si daana ko def itam, amul lenn loo xam ne wàññiku na ci. Man na saa wax sax ne berne yooyu ci boppam dafa yokk, ndax lépp loo xam ne daana ñëw ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, amul lenn loo xam ne ka ko daa indi andiwu ko, ndax ni ngi Sëriñ Tuubaa mooy tax ñuy jëf, jëf ñoon ngir bëti soxna si, dañ doon jëf ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, pas-pas moo leen yëkkati woon, ak wax ji nga xam ne Sëriñ Fall waxoon na ko te waxtu nag ñu koy fàttali. Kon loolu moo yëkkati nit ñi. Képp ku daa jëf yaa ngi jëf, waaye itam lépp loo xam ne waaye indi na ko fi, danañ ko rey ci bis bi defar ko ci, te bu bët di set amul lenn loo xamante ne bii dana fi des. Barki dem rek am na ñu fi ñëw, muy waa kër Bàcci Mbeng yi, ñoom lépp loo xam ne moo ne ci penc bi ak ca barab bu soxna sa ak ci mbaarum Sëñ Fàllu, dañuy togg loo xam ne kenn xamul nu mu toll, ndax loolu mbooloo lañu ko seqal mu nekk fu ne. Bàcci Mbeng moom ko jàmbaare woon ci bis bi la, nga ne ñoom dañuy togg di fanaane siddal, di fanaane joxe, di fanaane joxe bët set. Kon noonu lañ koy defee. Bu dee njàngum xasida mi moom itam ren, moom itam at yi dafa yokkuwaat. Kenn ku ne gis na ne kuréel si Amsatu yi, si Amsatu yi muy ahlu xasida yi, ñoom ñooy fanaane jàng ñoom itam ba bët set. Noonu lañ koy defee. Nga xam ne kon daal manes naa wax ne lépp loo xam ne soxna si daana ko ci def, sëñ Moodu yokk na ko, am ci pas-pas ak taxawaay boo xamante ni taxawaay matale la, ànd ko nag ak mbooleem bokk yëpp, ndax ñoom itam ngor giñ ci wane ak pas-pas bi nga xam ne moom lañ am ci Serigne Touba, mëneesu ko xalaat, jéggi na dayoo. Ndax kenn ku nekk ci ñoom amoon sañ-sañu toog këram dundal fu guddi, waaye déedéet, bis su jotee ñoom ñëpp dañuy maasaloo, kenn genn kër Serigne Touba du manqué, genn kër Cheikh du manqué, benn mbokk du manqué, du Daaru Salaam, Daaru Muxti, ba fépp mënuma lim, ñëpp dañuy dikk àndandoo, ànd ko ak njaboot soxna si ba bët set.
Te xam nañ ne bis bi ëppale wuñ leen ci, gënuñu leen cee yey, waaye nag dañuy mottali kóllëre ak itam feeñal jëfi soxna si, te xam ne guddi gi ku ci jariñu manes naa wax ne xañ na soxna si moo ko fësal ba nga mën caa jariñoo noonu. Kon loolu seenu baax la ak jikkoy kaw yoo xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci ñoom ba tax ñu am taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, ànd ko ak njabootu soxna si ba tey jii lii nga xam ne mënees na ko ñu man ko, ndax buñ ko defutoon noonu kon ji mën naa am ay jafe-jafe. Kon sëñ Abdou Samad ak mboolem mbokk yi, xëy na li ma wax sax xaw naa gudd, waaye nag loolu lépp xër ci soxna si ak xër ci bis bi ak xër ci Sëriñ Tuubaa rek la. Su ma ko duggee daanaka du ma mënte sama bopp ci wax ji. Kon damay daaneel foofu sama kaddu, di bàyyi Baye Cheikh mu àggale li ci des moom sëñ Abou sa Talent. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp nag ci weeru koor bi, di leen baalu àq yéen ñëpp itam, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla ñu fokk at yu bare bare bari. Te itam ba mu waat ñaan nga xam ne ñaanaloon naa ko sëñ Abdou Samad, ñun ñëpp ñu war a maase ànd ñaanal ko, mooy ñu ñaanal ko ba lii dem ba nekk ay télé yu bare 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 bari ak rajo tas ci àdduna sépp ci lang yëpp, ñëpp liggéey Sëñ Tuubaa bi tasaaroo fépp. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.